Facebook Live bi min ngeen hashtag bi sunu net la midi plus surtout ak muy Facebook, Instagram, YouTube. Gis nañ message yi, mais surtout waxtaan bi nga xamante ne El Hadj doon na ko wax léegi ak Daouda Mine. Effectivement, loolu moo lëmbee réseaux sociaux yi, moo xew ci biir internet bi, mbirum affaire Miss Sénégal bi. Prétexte bi loolu la, mooy hashtag bi. Fi mu ne nii nag tey dafa changé, ndaxte démb ñi ngi woon je soutiens, mooy maanaam justice pour Fama Ndione, ba tey ñi ngi ci, mais tey dañu xëyee ak je suis Mamiko. Li ko waral mooy plainte bi nga xamante ne annoncé nañ ko, ki ko annoncé di ay avocat di kii di Badiane, mooy Amina Badiane mi nga xamante ni mooy jiite Miss yi, doon organiser mbirum Miss Sénégal yi, nekkoon ci nga xamante moo géré comité d'organisation bi, def ab plainte. Mamiko daal di koy annoncé ci page Facebook am. Léegi nag bi ñu ko jotee ci boppam, bëggoon nañ mu def live wala comme ni mu koy defee ci Instagram bi, daal di annoncé que ni ci boppam jot na plainte bi, mais nee na dañ ko wax rek, mais mi ngi xaar ay avocat moo ne ko fi mu ne nii mu dal xaar ba mu jot plainte bi doog a mën a def lii di vidéo, daal di koy partagé ci émission li xew ci biir internet bi. Jigéen ñi nag def nañu ab say ci réseaux sociaux yi, ñëpp rek sax ñoo xamante ne dañuy xeex lii di apologie wu viol, ndaxte loolu dafa am solo. Fi mu ne nii ñi ngi def ab say dajaloo ci ne suba dañuy yóbbu ab plainte fële ca tribunal bu Ndakaaru ci bu 9h jotee. Internet yëpp a ngi ci réagir fi mu ne nii, hashtag bi je suis Mamiko, ñëpp di wane ni ñi ngi koy soutenir, ndax lan ay live yi mu defoon, ay révélation juddu ci ba ci réseaux sociaux yi, ñëpp da di dem di ci commentaire, partage yi bari woon na. Fi mu ne nii nag moo gën a fës ci Sénégal. Wonoon nañ leen démb statistiques yi, image yi, muy Twitter, muy Facebook, muy Instagram ci Sénégal, chiffres yi nga xamante ni internautes yi ni ñu waxee ci coow li ni mu toll, chiffres yaa ngi noonu ngeen koy gis ak suñu réalisateur di Pape Samb ci ginnaaw ak Youssou, ngir ngeen mun ko am, dara du leen rëcc ci li xew ci biir internet yi. Jot nañ message yëpp nag, lépp loo xamante ni vidéo la, commentaire yi, mais surtout xalaatu sénégalais yi, lépp dañ koy partager en temps réel. Mamiko di ko soutenir comme internaute yëpp. Gis nañ ni mu jiitee femme, moom mi nga xam moo jiitee Femme Chic, ay lii di ñu duppee ay internautes yi dajaloo daal di def li nga xamante ni aussi mobilisation la, hashtag yi ci muy Twitter, muy Facebook, muy Instagram, daal di koy fas yéene jàppale, ndaxte nee nañ deful dara wala lenn loo xamante ni li muy def mooy mbirum viol, kenn waru ko cautionner fii ci réew mi. Actualité bi tamit fi mu ne nii à l'instant T ci réseaux sociaux yi mooy changement yi Orange def. Fi mu ne nii internet yaa ngi ci commentaire nag, ku nekkee ngi ciy joxe, ndaxte ay tarif yu yees la Orange indi ci Orange Money, ndaxte léegi frais bi amatul dara looy fay. Frais d'envoi ngay fay 0,8 % rek ak commission bi nga xam da nga koy jox distributeur yi. Fi mu ne nii nag internet yi nee nañ loolu moo leen gënal fi mu ne nii, ndaxte bi fi wujj bi nekkee ba tey Orange dafa changé comme ni muy demee ci réseaux sociaux yeeg internet bi. Moo tax internet yëpp a ngi commentaire fi mu ne nii, changement la yoo xamante ni ay coppite la yu yees yu Orange Money indi wala Orange indi ci plateforme am bii di Orange Money. Sénégalais yi bari di ko jëfandikoo, waaye ñoom tamit fi mu ne nii ñi ngi ci bàyyi, am nañ ci wàll. Li ko waral mooy taxawaayu yeneen wujj yi. Moo tax internet yi, commentaire yi, ñoom ñëpp a ngi ciy wax fi mu ne nii depuis bi annonce bi xëyee ci subaak léegi. Loolu nag dafa nekk lu am solo pour yenn internautes yi, mais surtout utilisateurs yi, ndaxte saa su ne bu ñuy jëfandikoo dañuy bëgg mu gën a wàññi ci seen poche. Am na solo. Message yëpp ñu ngi koy gis. Am na benn internet bu ma envoyé léegi benn message ne ma fi mu ne nii Sénégal dafa jaxasoo. Voilà image, mu ne Sénégal, image bi lay illustré, mu ne Sénégal en ce moment dafa compliqué, fii li bari na ku ko bëgg lijjanti du yomb. En tout cas ñëpp a ngi ciy jàpp fi mu ne nii, réseaux sociaux yi, internet bi, borom xam-xam yi ñu ngi ciy jóg, comme sànq El Hadj ni mu doon waxtaanee kii di Daouda Mine, waxtaan bu am solo la. Noonu la ñuy tabaxee wala bën a bokk ci réew, ndaxte mën nañu wax ni puissance su clic bi démb waxtaanee nañ ci ak ndaw ñi, réseaux sociaux yi léegi ni mu libéré parole yi ba ñëpp di ci joxe seen xalaat, mais tamit xalaat yi ñu ciy joxe yëpp di fàttali ne na nekk lu wér te wóor, ndaxte ñu nit ñi ngi fi ngir gën leen a alerter, informer leen, sensibiliser leen. D'ailleurs ci mbirum alerte boobu la ñuy des, ndaxte am na lu yees loo xamante ni defkatu ñaawteef yi la ñu indi ci plateforme bi di Facebook. Nit ki léegi mën na jël sa page Facebook, jël copier say information yëpp, dem créer beneen page Facebook bu ni mel. Dafa xew léegi, ñu bare ngi posté lu ni mel ci seen compte di wax ni amuñu beneen compte Facebook. Te léegi loolu fay la bu ndaw boo xam ne Facebook undeegu ci ay solution, mais lii baax na alerter Ngir ñi nga xam ne ñooy utilisateurs yi ñuy bàyyi xel genre situation yu ni mel. Jarul nga am xam-xam bu bari, jarul nga nekk technicien wala informaticien, mën ngay suivre kenn rek, jël ay information, dem di demander waat say même amem yi ngir ëllëg nga mën ci def ay ñaawteef. Donc baax na ñu alerter. Ñu waxtaan ceeg ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Ly, Berger High Tech, moom tamit mu jox ñu ci explication yi xam dina am solo.
Attirer seen attention ci technique bii nii, parce que dafa nekk technique bi nga xamante ni c'est très très dangereux, parce que ku ci nekk mën na koo def. Du informaticien rek moo ko mën a def, du ki nga xamante ni xam-xam dafa màcc ci piratage rek moo ko def, du sax piratage. Donc man dama koy méngale ak lu ñu woowee ruse. Donc ruse la suñ ko doon jël tey di ko classé ci technique de piratage yi. Donc mun nañ ne social engineering la gën a jege, parce que social engineering mooy bi nga xamante ni nit ki day def enquête, di la topp, di xool ba xam tey ji yow lan mooy sa plat préféré et cetera. Ci combinaison boobu lay jël sàcc sa mot de passe et cetera. Mais bii c'est très simple, c'est-à-dire nit ki day ñëw rek copier sa profil Facebook, dupliquer ko, copier ko nan pas techniquement, parce que day sàcc li nga xamante ni moom mooy sa photo profil, jëlaat li nga xamante ni moom mooy sa tur, créer ci profil bu bees Facebook, alors dem ci say liste amis di leen ajouté waat. Donc y a des personnes yi nga xamante ni ñoom aussi ñoo yombalal affaire, parce que tout le temps dañuy changer li nga xamante ni moom mooy compte Facebook, soit dañuy fàtte seen mot de passe, soit dootuñu am envie wax ak ñeneen ñi ñu doon wax ak et cetera. Léegi am na si ñeneen ñi nga xamante ni aussi demande d'amis bu ñëw rek dañ koy accepter. Donc buñ ko accepter, est-ce que am nañ garantie ne ki ñu accepté mooy seen xarit boobu nga xamante ni moom amoon nañ compte Facebook am? Donc souvent il faut faire très attention di accepter. Des fois aussi balaa ngay accepter, mun nga dugg envoyer nit ki message, poser ko yenn question pour être sûr que c'est la bonne personne moom moo lay ajouter. Su fekkee am nga numéro de téléphone am, bind ko WhatsApp aussi, tu t'assures à ce que est-ce que c'est la bonne personne moom ngay bind. Léegi nag ñoom lu ñu ci jublu mooy yàq, parce que tey jii nii su fekkee on est ami Facebook, je peux me faire passer pour Mamadou Ndiaye et faire passer ay messages yi nga xamante ni du moom moo ko bind. Mun naa ci jublu yàq, mun naa ci jublu jaxase, mun naa ci jublu yeneen affaires yi nga xamante ni mun na yàq. Alors lii c'est les revers, c'est moom la ñuy wax le revers de la médaille ci côté technologie bi. Donc nit ñi bu ñuy xëy di xool nan lañ ci avancé, am na ñeneen ñi nga xamante ni dañuy xëy di xool ay techniques yi nga xamante ni c'est pour développer li ñuy woowee cyber arnaque, cyber escroquerie ak n'importe quoi. Tey jii sa rakk buñ copier profil am, ajouté la, bu nekkee en détresse bu nee.
Voilà, mi ngi noonu, wax na dëgg de, mooy revers de la médaille bi. Donc toujours nañuy prudent, alerter leen baax na it tamit nag. Ñun saa su ne dañ koy def ci émission bi. Jaajëfal Abdoulaye lii ci explication bi. Gars yi nañuy contrôler seen page Facebook yi wala seen compte Facebook personnel yi ba xam, ndaxte toujours doo xam daal, da am toujours y a des personnes mal intentionnées yoo xamante ni mën nañu def li ñu duppee cyber arnaque. Li ko waral dafa bari fi mu ne nii ci compte Facebook yi, message nit di ko naan dama nekk ci situation bi, yónnee ma lii, mu wóolu la, yaakaar ni kooku la, alors que du moom. En vrai faux compte la wala compte boo xamante ni dañ ko piraté. Donc ñu moytu bu baax, tey def très attention la, dafa am solo. Réaction internautes yi, seen réaction yëpp ñu ngi koy gis en temps réel comme ni mu demee ci image yi nii. Wax nañ ko, Social TV la, lépp loo xam ne comme message la ak suñu hashtag yi Midi Plus, sunu net, Facebook TFM ak Facebook live bi, YouTube live ak Instagram live, dañ koy jot en temps réel di ko partager comme ni ngeen koy gisee ci écran bi. Ci noonu sax d'ailleurs ci la ñuy jàllee lii di question yi, muy rubrique bi leen di soxal, ndax ci la ñuy may cadeau yi ak suñu sponsor officiel Jili CSB, nekk rond point cité Kër Góor gi. Jili di ko jaajëfal ndaxte démb rek may joxe na ay téléphone portable, am na ay internautes yi ñu jox ay lot. Ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi. Am na yeneen i boutique yu nekk Colobane, Gueule Tapée, téléphone Samsung yi yees yi da koy am ak lépp loo xam da ngeen koy soxla ci matériel électroménager. Mi ngi foofu ca boutique am bi nekk rond point cité Kër Góor gi. Am na image cachée bu ñu fi bàyyi woon démb, dafa mel ni ñëpp ko trouvé. Internet yëpp dem nañ commentaire ci chaîne YouTube bu Télévision Futurs Médias bi, ci émission li xew ci internet. Gis naa live bi démb, ñoom ñëpp joxe nañ seen commentaire. Effectivement, Cheikh Mouhamadou Mahi Niass Al Khalifa, moom mi nga xamante ni daf fi defoon ab gan fii ci Ndakaaru ci week-end bi ak léegi. Démb rek président de la République recevoir na ko, président seeti woon na ko ci bi mu fi ñëwee, muy doog a def ganam gi ci Ndakaaru ci week-end bi. Démb président de la République demoon, mu demoon fële ca palais ba, président de la République recevoir ko, ñu amoon waxtaan wu am solo. Xam naa dinañ ci ñëwaat. Yàlla yàlla guddal fanam, yàlla guddal fan suñu kilifa diine yëpp tamit, et puis ñuy ñaan jàmm ci réew mi, dafa nekk lu am solo. Internet yëpp démb commentaire nañ ci, joxe ci ne bi ñu waxee image cachée bi dafa mel dafa yomb, ndaxte ñoom ñëpp a ko trouvé. Moo tax comme que mënuñu mayee ndaw ñëpp nag, dañuy bàyyi ba suba ñu choisir ci kenn ci image cachée bi ñuy posé.
Wax leen ñu kan ñoo nekk ci image bu bees bi ngeen ñu leen jox. Boobu image yi Cheikh Mahi Niass bi mu ñëwee fii ci Ndakaaru am na solo, mais image cachée bu bees baa ngi nii. Wax leen ñu kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Hashtag bi Midi Plus la, sunu net, Facebook, Twitter, Instagram. Même bu émission bi jeexee, am ngeen possibilité dem ci sunu chaîne YouTube bi bu télé TFM, daal di ci joxe seen ay commentaires ak internautes yi. Loolu am na solo, lépp la ñuy gis nag. Équipe digitale baa ngi ci ginnaaw ngir benn message ba ñoo ci. Ñu ngi xaar seen ay commentaires, am na solo. Bu ci jógee, ñu jàll ci xibaar yi toujours di leen yoo xam ne ñooy jàll ci réseaux sociaux yi, internet bi, muy ñu waxtaanee lii di fële Michel Nganda. Waaye effectivement message am bi def na tollé ci Sénégal diggante démb ak tey. Avant ñoo jàll ci Instagram bi, ñu jàll ci footballeur bi nga xamante ni message am bi mooy footballeur camerounais bi nga xamante ni message am bi démb ak tey ci internet bi ñëpp a ngi koy partagé. Moom mu ne choix am ci tirage li des ci Coupe du monde bi, mooy tour bu mujj bi, ñoom waa Cameroun. Moom ci mi nga xamante ni mooy vice capitaine bi Michel Nganda nee na Sénégal la ñu choisir ndax tàmm nañu ni di door équipe bii di Sénégal, ñoom moo leen gënal que ñu dajeek ñii di Algérie. Message nag créé na coow fi mu ne nii ci réseaux sociaux yi fii ci Sénégal, ndaxte ñëpp a ngi ciy commentaire, ku nekk di gën a alerter équipe bi ak joueurs yi. Ñoom seen bopp gis nañ ko ba ci sélectionneur bi, ndax ne bis bu ñu Yàlla dajale Cameroun mi nañ ko gaaw lijjanti. Internet yaa ngi ciy commentaire, ku nekk ci seen plateforme yëpp, muy Facebook, YouTube ak Instagram. Mu ci jógee, effectivement ñu waxtaanee Instagram moomu, ndax lu yees li mu indi, xam naa dina arranger bu baax ñi nga xamante ni dañuy liggéey ci plateforme yi. Xam nga Facebook boole moom WhatsApp, boole moom Instagram, dafa nar a indi lu bees, mooy li nga xamante ni mooy seen profil lu Instagram yi daf leen ni rediriger directement ci seen compte, ci seen plateforme bii di WhatsApp. Loolu nag lu yees la, ñi ngi def nañu essayage bi ba fi mu ne nii ñi ngi ci bêta bi. Léegi mu ngeen gis ko ci seen téléphone portable pour ñenn ñi. Au début nee nañ Facebook annoncé ne wala Instagram annoncé ne que ni dafay nekk lu privé, waaye ndaxte dañuy gën a ñoŋal ñi nga xamante ni ñooy business ci plateforme bii di Instagram. Dinañ leen ko toppal. Xibaar bu am solo la, dina arranger ñu ñenn ñi nga xamante ni dañuy business ci diggante plateforme yooyu, mooy ñi def statut yeeg di partager ak seen produit yi nga xam dañ koy jaay d'habitude, dina leen arranger ci seen plateforme bu bees bi. Vidéo bi ñu internet bi envoyé def na buzz diggante démb ak tey, mooy apprenti yi doo xëccoo client. Tàmm nañ ko nag ñoom apprenti yi ba kenn ki dugg ci biir conduite bi acca.
Apprenti yi xëccoo client, xëccoo client moo indi lii. Client la ñu xëccoo client ba daaneel waa ji ci rigole yi nii de. Client la ñu xëccoo ba daaneel ko ci rigole yi. Ñaaw na ay Sénégal, xëccoo client de ba daaneel ko ci biir rigole yi.
Voilà, mi ngi noonu, nii la vidéo yeeg TikTok la ñuy suivre, ñu ngi partout ci plateforme yo, Facebook Live, YouTube Live, Instagram Live. Continuer leen commentaire, am ngeen possibilité même bu émission bi jeexee nii, bu ñu tàggatawee, ngeen continuer ci suñu live bi Midi Plus bi, commentaire ci, joxe réponse ci question yi ñuy posé, mooy image cachée bi ngeen bu après ñu xool ko ak équipe digitale bi. Suba ñu choisir yenn ci internautes yi, jox leen ci loo yi, jaajëfal leen, jox leen dig daje ba suba. El Hadj, bu lépp yembee rek ma delloo la foofu nga yeggale Midi Plus bi.
Bale, ñu ngi lay gërëm bu baax. Xam naa kon ba suba incha Allah.
Incha Allah ba suba.
Jaajëf waay, merci.